Mu ne yi muy bëgg a indi moom dañ ko toxale ci mbindum sëñ Muxtaar Binta Lo. Daa mel ni sax sëñ Muxtaar Binta ci boppam lii mu bind lépp lu mu fekke la, li cëpp da ci boole waxaale bis baag weer waag dat ba yépp yépp. Mu ne maa ngi tàmbalee ci turu Yàlla lii may def, te tàmbalee turu Yàlla moom mujj gu rafet rek lañ cey amee. Mooy tàmbalee turu Yàlla day tax tàmbali ba barkeel, mujj ga itam barkeel. Mu ne sama yoonu ñetteel ci gànnaar xomaag laa ko fekk, guddi ga doon guddi àllarba, weer wa di weeru diggi, at ma di atum jaksas 1323. Mu ne ba nu nuyoontee ba àggal ba mu laaj ma waa kër geeg mbokk yi ak lu ngeen def ak lu xew, la ma njëkk a wax mooy ne ma waxtu yu biig day maa ngi lay tudd fa diw, mooy maa ngi tudd sa tur, fekk booba diw laa nekkal. Sëñ Muxtaar ne boobu daa fekk nag sëñ bi woo ñenn ci dongo yu mag yi di leen nettali li ko Yàlla baaxee ci ay ngëneelam. Foofa ñu toogoon nag mu leen di wax lu mel noonu, laata ñuy tasaaroo rek laa agsi fekk leen noonee ca kër gu tedd gu barkeel googee. Ma dollee sant Yàlla dolli ko gërëm. Mu ne foofee nag ba ñëwee fekk sëñ bi ci jotaay ba muy waxtaan ak taalibe yu mag yi li ko Yàlla xéewale, sëñ bi daa tàmbalee di yéem noonee ma dikkee fekk ko ci jotaay boobee. Mu daal di may bégal ne ma ñii kat maa leen woowoon bëgg leen a xamal ne leen li ma taalif lépp tàmbalee ci at ma demee ci géej gi muy jay sas ba ci at mi nu nekk muy jaksas 1323 foofee ca gànnaar. Mu ne li ma taalif ci diggante boobu daa bokk ci muhjisaati yonante bi, nga xam ne day muhjisaat yoo xam ne yonante bi moo leen moomoon. Yàlla nag yéex a feeñal muhjisaat yooyu ba feeñale leen ci man. Lu mel ni sëñ bi da koy wax lu bare bare ne nangam daa bokkoon ci muhjisaati yonante bi, Yàlla feeñalu ko ci moom ak ci ay jamonoom ba agsi ci moom nag feeñale ko ci moom. Lu bari lay wax lu mel noonu. Mu ne ko dama doon xamal dong yi ne leen li ma taalif ca at maa demee ci géej ga ba at mi nu nekk lépp daa bokk ci mujisaati yonante bi. Du lu ñuy jàng ngir barkeelu, du it lu ñuy jàng ka jàngale. Mu ne nag li nga xam ne moom laa leen di bëgg andil ci ay xeeti taalif tàmbalee ci at mii ba mooy taalif yi nga xam ne ku bëgg a jàng ngir barkeelu mbaa nga bëgg a jàng ngir xam mbaa nga bëgg a jàng xam sax bay xamlewaat, saye boo mu farlu ca bu baax a baax, lu mu ca def ci yitte akub coona xeeb koo xeeb. Loolu nag wax na ko ci gannaaw wax ju leer a leer ne woon képp ku wax ne ci man nga jàpp, bëgg naa nga xam ne li ma taalif lépp ci tukkib géej gi moom tudd Yàlla ak sant kook jihaat ak liggéeyal yonante bi rek la. Moo tax damay aaye ku ko toxal, dama koy suturaal, bëgguma ku ko gis. Ne woon nag ku bëgg a jariñu ci àdduna ak alaaxira lu dale ci li ma taalif tàmbalee ci xaama shahid naa bi karam te mooy baksas, suréewut ak li wax fii ndax fii moom mooy jaksas, atum jaksas ak atum baksas ñoo toppante. Mu Mu ne ku bëgg a jariñu àdduna ak àllaaxira na farlu ci li ma taalif ci xeeti taalif tàmbalee ci at mii nga xam te la jote wird wi ci gànnaar ba nim ñëwee Jolof ba nim ñëwee Njaareem, lépp daal lum taalif ci diggante boobu ba nim ñëwee Tuubaa nee na kawe na lu bokkut ak alquran ak addis ci lu wér a wér, te Yàlla da caa def barke bu réy boo xam defu ko ci yeneeni taalif. Mooy lam ne woon wa man araada an yantafia fi dunya wal axira falyajtahid fi ma katabtu fi baqiyati muksi xaama shahidna bi karam fa tilka al makatibu faaqat gayra al qur'ani wal xadiisi qat'an wa laha barakatun azimatun lam takun fi gayriha min at-tawalif.